Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu rek bu baax a baax a baax saa su ne rek ni ñu koy defee ak yéen, di nuyu toutes les plateformes yi nga xamante ne ñoo fi nekk chaque samedi di dalal suñu oustaz Iran Ndao. Saa su ne rek ni ñu koy defee ak moom, dañu koy dalal fas yéene waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ne rek actualité la, ñu résumé ko ak moom ci biir semaine bi. Te nag ñu fekkaat ko fii nga xamante ni moo di Sen TV, di ko kontaane waat bu baax a baax a baax, waaye di ko gërëm ci disponibilité bi nga xamante ne saa su ne rek ñu ngi ñu koy may. Oustaz, di kontaan rek di la bàyyi nga nuyoog ñi nga xamante ne ñoo di mbokk internet yu ñuy bàyyi xel. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di fay, di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla boole ñu baal ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw kay.
Macha Allah, ci kàddu nuyoo yooyu noonu, mën nañ ne semaine bi wala weer bi weeru diine la, ndax ginnaaw bi ñu jugee ci Kazu Rajab, ñu ñëw ci li nga xamante ni moo di appel bi, jeexal ko démb, di ziar kullu laayeen waaye képp koo xamante ne rek ab taalibe Serigne Fallou nga, ñu leen di ziar bu baax a baax a baax ci yi nga xamante ne weesu nañ ko. Mbégte mi nga xamante ne génne nañ ko ci semaine bi, lépp doon xew-xewu diine, naka nga ko yëgee ak yan kàddu nga ci wax?
Waaw, moo gën, parce que tey bu fekkoonte ne xew-xewu àdduna la, waa àdduna ngi koy bégee. Bu dee xew-xewu diini, waa diini yaa ngi koy bégee. Kazu Rajab jaar na fi, Kazu la ñuy wax.
Kazu Rajab.
Waa Kazu Rajab, kaafra, Kazu Rajab jaar na fi bu Sëñ Fàllu radiyallahu taala anhu, moo weeru ko moo ko Alquran ñoo bokk bés. Alquran itam ci kazu rek la wàcc. Waaw, su ko defee nag ñëpp dañ koy bégee, ndax lu baax ku ko bégewul baaxoo, waaye lu baax ku ko bégee baax nga. Kon nag ñëpp bégee nañ ko. Laay ni ñëw ñoom itam seen aji boobu, xawma seen appel bi daa yàllaahi, ah ñoom itam ñëpp ñëw nañu. Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen ci gërëm, di leen ci ñaanal Yàlla, parce que itam lu baax ku ko def defal nga ko ñëpp, waaye lu baax ku ko def ñëpp nga ko defal. Kon nag fa tabaarakallaahu, laay ni ñoom itam seen daa yàllaahi yi lépp baax na, lépp rafet na, lépp sonn nañ ci ñoom ñëpp, ku ci ne def nga ci sa effort pour mu jaar yoon. Yàlla jaarale na ko lépp yoon. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Oustaz, bu ñu tollee jamono joo xamante ne léegi këru diine ñëpp bokk ndey bokk bàyyi, ku ci xewle ñeneen ñi ñëpp jug ànd ak yow ba mu jeex, bu ñu tollee foofu noonu, lan ngay wax askan bi?
Ah, lu may wax askan bi, aljamaatu rahma. Yenent bi nee na bu ngeen àndee muy yërmande, wal furqatu adab, bu ngeen teqale ko muy mbugal. Ànd yërmande la, te Yàlla nee na waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, wala tafarraqu, mooy leen yéen ñëpp ci sama buum gi te bu leen teqale ko. Loolu mooy li yoon. Kon nag ñoom nit diine yi ñoo ci gën a raw, ndem nit ñi lañ ko wax, rawatina ñu ne ci diine yi di ko mbubboo. Kon kay ñoom itam war nañ ko mën a def. Këru diine gu xewle na ñëpp dem, këru diine gu xewle na ñëpp dem, te muy dëgg ci ñoom, ñu gëm ko. Waaw, parce que itam boo demee ti gëmoo ko du am njëriñ. Waaw, da ngay dem gëm ko. Waaw, bu ko defee waatasimu boobu daal bi hablillahi jamian wala tafarraqu, mooy leen ci bu mu Yàlla yéen ñëpp ti bu leen teqale ko. Waaw, bu leen teqale ko, bu ngeen teqale ko musiba dal leen, waaye bu ngeen àndee musiba du leen dal. Xam nga Sëñ Babacar Sy nee na sànqaleñ booloo wat wer, wer mooy aw sax. Ay sànqaleñ bu ñu bool, xam nga benn sànqaleñ attanul wer, waaye bu ñu booloo rek wat ko, watat ko, yóbbu ko fañ ko bëgg a yóbbu. Waaye ñii itam bu ñu àndee, ah bu ñu àndee dinañ am doole de, ndax Yàlla ñoom lay àndal. Ah, bu ñu àndee Yàlla ñoom lay àndal, su Yàlla àndee ñoom nag ñu am doole. Waaw, kon jërëjëf ni nga xam ne këru diine yaa ngi koy def, di fekkante, di seetante, di ziyaare wante, loolu lépp sant Yàlla la rek. Nañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Oustaz, li nga xamante ni mooy actualité bu ñuy njëkk a ubbee ak yow dafa bokk ci lenn loo xamante ne mën nañ ni ci weeru Kazu Rajab bi la jug, sénégalais yëpp jot ci, muy benn info boo xamante ne suñu Bokk frère boobu di Fallou Fall, dañu koy ziar bu baax ak ay mbokkam. Yàlla teg ko nattu mu nekk fële ca kaso, waaye nattu bi nag dafa jóge ci ki nga xamante ni mooy tantam, ci ni ko dëkkandoo yi waxee, ay mbokkam di ay magam wax ko tuuma sa doomu baay wala tuumal sa doomu jëkkër, jiiñ ko viol, tëj ko ci kaso bi. Loolu jàngat ban nga ci am? Parce que bi ko sénégalais yi déggee ñëpp la méttee, waaye bi ñu gënee gës li ko ëpp wala li ko gën a waral bokk na ci wujje, waaye ki ngay wujjeel yaayam faatu na mu dese fi ay doomam.
Jigéen wujjeem du sa yéreem sax boo ko bàyyi ci kër gi muy wujjeeg moom. Yéreem boo ko bàyyi ci kër gi muy wujjeeg moom. Jigéen moom dafa ragal wujji. Waaye gis nga man tuuma daal bu ma ko dindee ba pare, ñu ëpp ma doole not ma, naa leen bàyyi Yàlla. Gis nga Yàlla dina ko dindi ci dundam bu fekkee ne tuuma la. Yàlla dina ko dindi ci dundam, këppaat ko ñële, billaahi wal kitaabi. Kooku moom amul weerante. Waaw. Tuumaal la dara, ëpp la doole, tëj la kaso, boole ca loolu lépp ngay muñ, nga xam ne wéet nga. Na muñ rek, billaahi na muñ ci seetaan. Su muñee seetaan dana gis lu ko dindi, Yàlla dana ko dindi. Waaw, muñ rek seetaan, parce que amul leneen, pexe amatul. Pexe am li olof naan pexe amatul, waaye pexe am na ndax Yàllaa ngi fi. Waaw, pexe amatul ndax pexe am na, Yàllaa ngi fi. Yàlla gannaaw mu ngi fi ne ku ñu tuumaal boo dindee mu të rek bàyyil ak Yàlla. Bàyyil ak Yàlla rek, bàyyil ak Yàlla rek, Yàlla dina faj lépp insha allahu taala.
Mais dañu koy faral di wax saa su ne pexe jigéen nit mënu see mucc, oustaz.
An kay mën na ci mucc. Ah, mais ay caaxaan la. Xanaa jigéen du nit? Jigéen nit la comme nit ñi, dafa fekk nga ŋàppaara rek. Waaw, waaye pexe jigéen nit mën na ci mucc. Waaw, nit mën na ci mucc ndax boo fexee bu la fexelee nga fexe ba rëcc ca, mën naa nekk. Waaw, pexem jigéen mën nañ ci mucc. Dafay tolloo nga ŋàppaaral, mel noo xam ne jigéen dana xam ne kii ku ko fiir mu jàpp. Waaye bu la wóoree ne xam nga ne fu anaat ne ay cokkeer ne fa, boo fiiree da nga jàpp. Waaye fu dara nekkul noo fay fiiree? Waaw, jigéen mënta fiir fu dara nekkul. Fa muy fiiree dara dafa nekk, kooko xemmem ko, mel ci moom noo xam ne mu dikkee ko noo xam ne dana ko jàpp. Loolu mooy affaire bi. Waaye bu dul loolu mënu koo jàpp, mënu koo jàpp mukk. Déedéet.
Mais jël nit ñu def ko violé, certificat médical bi nga dem uti ko, yoon mi nga xamante ne mooy atte, xool xale bi ñu ne dañ ko violé, ne viol amul. Kon ci naka lañ mën a tëjee nit ci loolu nga xamante ne jiiñ nañ ko, yoon ne liñ ko koy toppee loolu amut, waaye tëj nañ?
Ah, waaye Sonko ngi nii. Sonko waxuñu woon amul, waaye teew tëj nañ ko. Mais loolu fi lañ ko fekk, doole la rek. Ëpp doole rek la. Doo ana fa Sonko mujj? Sonko mujjul yor réew mi. Ah, moo ki Jomaay. Ñoom fi mu ne ñoo yor réew mi. Parce que gis nga ku ñu tuumaal boo muñee, Yàlla dana ko dindi. Man maa la ko wax. Tuuma du dara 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 dara. Izalatu tuhumatin anil xorri waajib. Ku ñu tuumaal ne defuma, suñ la ëppee doole tëj la. Ñoo xam Sonko mii doy na leçon ci tuumaal. Waaw, ndax gis nga fañ ko tëj, sonnal ko, ay avocat jaar fii, ku nekk wax fii, ñiy wax fële, ndax bëgg-bëgg mu dugg rek. Waaye gis nga ko rek, mu sax fa mu sax rek ba xëy yor réew mi. Su ko neexoon te na tëj ndaw sa, su ko neexoon dana tëj ñi ci ànd, su ko neexoon dana leen def lu ko neex te kenn du ca man dara, ndax dañ ko doon def lu leen neex te kenn mënu ci dara. Loolu la adduna, noonu la adduna. Da ngay def ndànk, da ngay def ndànk, da ngay def ndànk, waaye bul def koo jekko rek sot ko, koo jekko sot, koo jekko sot, du baax. Waaw, adduna tuuma fi lañ ko fekk, waaye ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yonent bi tuumaal nañ ko lu ne, waaye ana mu tey? Ah, tuuma ja dañ na. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam tuumaal nañ ko lu nekk moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye tuuma ja dañ na. Waaw, tuuma ja amul njëriñ, dañ na. Kon nag ñi fi baax ñëpp, ñi fi am lu baax ñëpp dañ leen a tuumaal. Kuñ ci tuumaal rek jeex na. Waaw, ñële danañ fay. Ah, yow ngay tàkk. Waaw koy.
Ñu ne danañ fay, yow ngay tàkku. Waaye bokk na ci li gën a métti sénégalais ci mbir mi mooy bi ñu demee ci yoon, ki seede ngir yoon si ña mën ko tëj, baayam moo seede ne dafa violé doomam. Ñu bëri nag jàpp ne ndax tayeef la wala ndax nekkul noot wala liggéey ci bàyyi taxaw seedeel doom ñu mën kaa tëj.
Waaw, bu ko neexee bàyyi, bu ko neexee na def loolu. Bàyyi daal bu ko neexee na seedeel doom ci tuuma. Waaye dama ne la, ku ñu tuumaal dana day.
Doom ji dana mujj génn, dana mujj féetee kaw, danañu féetee suuf ñoom ñëpp, te ku nekk da nga ko baalu àq incha allah. Ah waaye yow bàyyi caaxaan, bàyyi bu toog ñëw signé doom, signé ne sama doom moo violé doomu jàmbur, moo ko def nii, dégg nga, kii moo ko def nii, def ko nii, def ko nii. Ah waaw, baax na. Kii ndeyam a ngi dund, kee ndeyam dundul. Kumba am ndey ak kumba ñàkk ndey rek la. Waaw, kumba am ndey ak kumba amul ndey la. Kumba am ndey nag moo fi nekk léegi. Seet nga joué nañ ko. Biñ ko joué fuñ mujj? Kumba am ndey, kumba amul ndey fi mujj. Moo mujjee lépp, kële dafa mujj torox ba maar day taali. Waaw, moo yaayam ak ñëpp te ñoo njëkkee woon mbir mi. Adduna noonu rek la, loo gis noonu lay demee. Waaw, loo gis noonu lay demee. Na muñ rek.
Na muñ rek.
Na muñ, na muñ, na muñ, na muñ, na muñ ci kaso bi mu nekk. Na toog rek muñ xool. Wallaahi na toog muñ. Kanaa defu ko. Billaahi na toog muñ. Waaw, na toog muñ rek xool. Yàlla mën na boppam de. Yàlla du woo kenn dimbal. Yàlla du woo kenn dimbal, Yàlla mën na boppam. Te lim def lu ko neex lay def. Te li ko neex loolu lay doon. Waaw, mooy génne xale bi rek.
Mooy génne xale bi. Jàngat bi ci am, bi nga ci mën a am, oustaz, lan la? Koo xamante ne jiiñ nañ ko ko ba tëj ko 5 ans, ci année bi la koy nit ñi soog a yëg ba mu yegg nii ci nopp nit ñi. Ban jàngat nga ci mën a def?
Ah, nëbb la rek, nëbb la rek. Waaye li di nga li ko feeñal nag moo koy génne. Nëbb la rek, li ko feeñal nag moo koy génne. Waaw. Li nga xam ne tëj nañ ko ko mu toog ko lu yàgg, ñu toog koo yëg, nit ñi di ko doog a yëg, looloo koy génnewaat nag incha allahu taala. Na toog rek muñ. Na toog rek muñ. Waaw, na toog rek muñ. Yàlla moom ku mu teg natt na la teggi natt ba, na la teggi natt ba teg la loo xam ne ñëpp danañ ci xaj incha allahu taala. Waaw, na toog rek muñ, dana baax. Dana baax.
Ngay dénk yan kàddu jigéen ñi nga xamante ne dañuy wujje alalu àdduna wala wujje jaral leen ñu sànq ay nit ngir bég, nga leen di wax lan?
Xam nga jigéen ñi wujje sëyuñu, sëyuñu, waaye kuy sëy sa jëkkër a lay ñor. Képp ku sëy tax a jóg sa jëkkër a la ñor. Si nga boo demee Saalum, da nga fay fekk ñeenti jigéen ñuy wujje. Soo demee Saalum fekk fa ñeenti jigéen ñuy wujje. Kenn ku ne sa doom sa wujj lañ ko tuddee, jox la ko.
Ndeysaan.
Waaw. Sa doom sa wujj lañ ko tuddee, jox ko ko. Waaw. Yéenay niroo yére, parce que li leen ñor mooy góor gi, mais seen bopp ñoru leen. Góor gi kenn ku aye rek def li la waral. Waaw. Ku aye def li la war. Waaye bu fekkee tey ji teeru bi ku fi ñemee boole ñeenti jigéen ci benn kër,
Fii kay amatul.
Ku ñemee jël doomu jàmbur tuddee ko wujjam, kon mu rey la. Kooku kenn ñemewu ko fi mu toll. Sëy amul. Si kenn ku ne bëggal moo am, waaye mbëggeel amul. Da ngay gis El Hadj mu mel nangam, nga bëggal ko li mu yore, nga dugg ci El Hadj. Waaw. El Hadj sëm xool ndaw si mu xemmem ko, mu dugg ci ndaw si. Ñaar ñi ñoo fi nekk di sëy, du yàgg. Gis nga boo demee tribunal, ñaari projet fa am. Projet sëy, projet suuf. Ñaari projet rek am tribunal. Ñoo fa fees dell dell, sëy yi suuf si rek. Waaw. Sama jëkkër na ma bàyyi, man dama ko bëggatul. Kii naan ma itam dama bàyyi, naa bàyyi ndaw si, bëgguma ko, loolu rek a fa ne. Waaw. Suuf nag ak sëy fu ñu nekk, ah, loo ci man? Kenn mënu ci dara. Nañu bàyyi gi nga bu fekkoon mbëggeel am na, amul problème. Waaye bu mbëggeel amul, amul problème. Wujje nag baax na. Fiir dafa am ci jigéen. Wujje am na, fiir am na, waaye fiiraange moom d'accord nañ ci. Sayyidatuna Aïcha, Yonent bi toog na di waxtaan ci Xadija, di wax ak mbaaxam rek ba mu yàgg mu naan ko: "Waaye yow koo nga xam ne yaxam yi ay fënax na bu yàgg nga di ko tudd fii." Yonent bi mer, daal di jóg, am baat bu mu ko wax rek jóg. Ba mu jógee dem, muy xalanguy suuf, di xalanguy suuf, di baalu ak Yonent bi bañ, mu téye ci tànk Yonent ba Yàlla ne ko: "Waaye waaye baal ko nag yow itam." Mu doog ne ko: "Baal naa la. Baal ko nag yow itam, ndax doye di jigéen la." Jigéen ñoom noonu la ñu mel. Yow loo xam ne yaa ngi koy xëccoo, te li ngay xëccoo du jeex. Ah, loo ciy xëccoo? Yaa ngi koy xëccoo te li ngay xëccoo du jeex. Loo ciy xëccoo? Waaw, kenn ku nekk na muñ rek. Kenn ku ne na muñ ba ayam ñëw mu aye ko. Def ca, xam nga ay lu ko waral?
Lu ko waral?
Pour nga tarbiyu sa jëkkër a tax. Maa aye tey.
Yaa koy defa fóota suwetment am. Yaay lal lal bi, yaa koy defaral café, yaay defal lépp lu waat ci moom, di sonn ci moom pour sa 2 fan yooyu nga def tarbiya bu rafet ci moom ndax sa doom yi baax. Loolu moo waral ay.
Loolu moo waral ay.
Waaw. Ngeen ne maa aye tey di defal sa jëkkër li mu bëgg lépp. Waaw kay. Yow yaa aye. Su ëllëgee keneen jël, keneen jël, noonu lañ koy ay ayloo. Waaye nag léegi ay amul, mu dafa soppale ko ay, aw ay la soppale ko. Waaw, bële ay la woon, aye la woon, waaye léegi ay la soppale ko. Jigéen góor gu fiy dem sa jabar da ngay yoot. Da ngay tàggoo, maa ngi dem Touba, wala maa ngi dem Tivaouane, wala maa ngi dem Ndiassane, wala maa ngi dem Thiénaba. Yooyu ngay tàggoo fekk jëmoo foofu, yaa nga jëm ca ndaw sa, waaye boo ne maa ngi dem ca ndaw sa doo dem. Fenn nga dul dem. Ndaw see naan la doo dem fenn, fii ngay toog. Waaw. Ti doo ci man dara, ñemewu koo dóor. Dara nga ci dul man. Waaw, ndax yaa ko nopp. Moom nobu la. Yaa nopp yi ni ko ah di dégg may laaj sànq rek. Benn jigéen boo xam ne dafa am góor koy bëgg. Waaye góor gi amul dara. Ndaw si nee na ndax mën naa jël alalam, canam ak lépp defal ko, may ko góor gi pour góor gi takk ko. Ma ne ah, bu ko neexee. Ah, moo ko moom, moom alalam bu ko neexee. Waaye man daal góor gi may jox sama bopp jox ko alal, gisuma ko de. Gisuma ko.
D'accord loolu.
D'accorduma loolu. Ah, waaye loolu dafay font. Góor daal na am diine, na am jom, na am ngor, nga may ko sa jabar. Su amee diine, am jom, am ngor, mayal jabar. Waaye góor gu yàccaaral, amul diine, amul dara, nga di ko jox sa alal. Billaahi, ni mu def Yàlla na lu ko ëpp na la ko def. Xam nga lànk ne du yaamu Yàlla, yow dina la alak ba nga al ko. Waaw. Ah, ku faalul Yàlla du faale kenn. Ku faalewul Yàlla du faale kenn, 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 kenn. Waaw. Ma ne ko acca, bu ma nee kay ne ko def. Ah, loolu ay caaxaan la rek. Góor daal bu bëggee jigéen day am dara. Soo amul dara nga bàyyi. Dañu waxoon ne wan na ki susa. Wan na ki susa. Na nga am yii la ñu waxoon ne bala ngaa takk jabar na daje wat un.
Benn.
Waaw. Wat un mooy laal. Nga mën a sëy ak moom. Mu wóor ne yoomoo, yoomoo.
Dëgg la.
Waaw, yow dëgër na. Waaw, muy wat un. Nuun nga mooy nafaqatun. Dépense bi na mat.
Dëgg la.
Waaw.
Ñaar.
Nga xam ne dépense bi da nga ko mën a matal. Ñetteel ba mooy kuswatun. Muy koddaay li war ci moom, yére yi nga ko war a jox. Yére yoo am nag baax na. Waaye duñ la ne jas ne, duñ la nangam, duñ la benn yére. Yére boo mën a am rek baax na. Waaw, waaw. Kuswatun. Saddax, can gi na nga ko am. Can gi nga xam ne laaj nañ la ko, am ko. Waaye ko amul can, nooy takkee jabar? Am nga can gi nga joxe ko. Sukk naa boo ko takkee nga am kër goo ko yóbbu, nga am sa kër yóbbu ko, waaye boo ko yóbboo sa kër yaay du sotti. Ñaar rek kay mën a am, nga fexeel sa ndey génne ko wala sa ndey génne ko rek. Na ñaar yi kay mën a am. Kon nag jabar da ngay am foo ko yóbbu. Ay jabar amuloo dara, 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 dara. Yow daal wattu bi rek nga mën. Wattu bi rek mooy kii bi rek. Waaw, boobu rek nga mën. Waaye yi ci des mënoo ci dara. Waaw, yow daal bu kee nga dindi caaya ji, loolu nga man. Waaye bu dul caaya ji mënoo ci dara, dara, dara. Waaw, loolu ay font la.
Ay fo la de.
Ay folo.
Macha Allah, ay fo la, muy kàddu yu am solo ci yéen ñi nga xamante ne yéen a war a ut soxna. Waaye ci loolu aussi damay dugg ak yow ci benn actualité boo xamante ne aussi bëgg naa ñu taxaw ci tuuti, ndax bokk na aussi ci lu naqari sénégalais fan yi. Oustaz, góor bu amee soxna ndax war naa sëy?
Dégguma la de, dégguma la de.
Jigéen, góor ñu may ko soxna, mu bàyyi kër baayam dem sëyi kër soxna si.
Waaw, dana delluwaat kër baayam. Moom bu ci sonn, dana delluwaat kër baayam. Ndax soxna du ko muñ ci ñey, duñ ko muñ. Dana delluwaat kër baayam. Waaw. Dana fa delluwaat.
Dana fa delluwaat.
Ba dana fa delluwaat. Góor gi dana delluwaat kër baayam. Góor du sëyi. Góor du sëyi. Du yoon. Góor nu muy sëyee ci kër jigéen? Yow ñuy la wuutal foo ko dugal. Yow ngay ndaw si wut fu mu la dugal far. Du noonu? Yow yaay wut foo dugal ndaw si. Foo xam ne yaa ko moom, nga dugal fa ndaw sa mu lew ko domm. Dañ ne jigéen bu ne nii mbattoom. Wala mu ne nii këllam. War na bu war a raree fu mu mën a dal rek jëkkër jee ko moom. Waaw. Bu war raree fu mu mën a dal jëkkër jee ko moom. Nga xam ne yaa ko moom. Bu ne nii leket gi rek sànni ko. Génn ci ëtt bi ne ko wuru rek, muy war rari dem ba fu mu dal jëkkër jee ko moom. Waaye jëkkër ju naan yemal fii, bàyyil histoire, nangam nangam, Xam nga ni ñun fi ñu fii la ñu moom. Ah, loolu du jëkkër. Jëkkër du sëyi, góor du sëyi. Waaw, boo takkee jigéen na la sëyi sil, waaye yow bu ko sëyil, soo ko sëyilee yàgg-yàgg da nga dellu.
Yàgg yàgg da nga dellu.
Da nga dellu fu mu mënta nekk, incha Allah da nga dellu. Waaw.
Dafa am ci benn cas boo xamante ne keroog aussi ñu ngi fekk sur le terrain ci benn ndaw soo xamante ne dafa ànd ak jëkkëram. Ginnaaw bi ñu leen mayee, jëkkër ji dafa ñëwoon sëy ci si biir kër gi. Jamono dox, mu ànd ak jëkkëram génnee yaayam ci boppam kër gi. Ku jigéen ki moo ànd ak jëkkëram génnee yaayam kër gi. Waa koñ bi nag ñëpp di ko naqarlu, ay sëram di ko naqarlu, mu métti leen loolu. Bu jamono doxee ba doom di génnee yaayam ngir jëkkër.
Waaw, xam nga loolu jot naa ko sax, moom boobu moom jot naa ko.
Waaw, jot nga.
Waaw, waaye gis nga loolu du dara. Du dara. Dana delluwaat, mère bi dana dellusi ci këram. Doom jëkkër dana génn ci biti. Parce que jëkkër a warta nangu loolu.
Wallaahi, wallaahi.
Waroo nangu loolu, waaye complice la. Ak sa jabar ngeen génne seen yaay, loolu du dëgg. Mu ngi mel ni tey nga demoon ñu génne sa yaay yow. Yow jëkkër ji ñu génne sa yaay, dina la neex? Du la neex. Waaw. Yow nga dem génne yaay jàmbur. Amoon na ci jamono yonent bi de benn saxaaba bu mu daloon. Saxaaba bi dafa takk jabar, génne yaayam këram. Xatal ko bundu xataan ko ba génne kër ga. Mère bi toog, mère bi itam di ko gëm Yàlla. Dem di jaay caafam, di jaay lu muy jaay, di def li muy def rek, ne pat, waxul dara. Ne pat rek, deful dara. Ba Yàlla dogal muy sukkuraat nag, doom ju góor yay dee. Ba muy sukkuraat, sukkuraat sa métti lool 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 lool. Ba maar day taal, ñu ñëw wax ko yonent bi. Yonent bi ne dem leen ngeen toog ci wetam di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ñu di ko wax, du ko faalewu leen sax. Ñu ne ko ah, wax nañ ko ba sonn waaye defu ko de. Mu ne kon laajal leen ma jabaram ndax de yore lu ko dara wala deful dara jabaram. Ñu laaj jabaram, mu ne defu ko dara, jëkkër ju baax la ko Yàlla may. Waaw. Ñu wax loolu, ñu wax ko yonent bi. Yonent bi dem leen laajal ma ndeyam. Ñu laaj ndeyam, ndeyam ne man mu takk jabar génne ma kër gi, may taxawaalu ba am samay caaf di jaay di sonn ba mu xëy di faatu, man ma di fa dem. Duma fa dem. Ne ko neel yonent bi kii gërëmuma ko. Gërëmuma ko. Ah, te fekk ridallah fi ridal walidayni wa suxtullah fi suxtil walidayni. Bu yonent bi nee na bu la sa ñaari waajur meree, Yàlla mere na la. Bu la sa ñaari waajur gërëmee, Yàlla gërëm na la. Kooko ñaari waajur wax li. Mère bi dana jotaat këram, góor gi dana génn ca biti, doom ji dana ñëw ci kanam yaayam jooyu. Sikk nekku ci yooyu. Sikk nekku ci loolu. Bu dee mère bee moom kër gi. Nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loolu. Yow nit ñaa ngi wut a tabaxal seen yaay kër. Ah, ay étage. Di leen di ko wutal seen yaay ak seen baay, di leen wutal ay kër. Yow nga bëgg a yàccaaral fii, topp ci jigéen ba mu jox la kër ndeyam, te ndeyam a ngi dund, mu nangu ko ci moom jox la ko. Nga bëgg faa dëkk yow, yow amoo xel sax. Soo amoon xel doo ko nangu mukk, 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 doo ko nangu. Waaw. Ndax loolu kasara la. Kasara kenn waru koo nangu nag. Kenn waru koo nangu.
Kasara kenn waru ko nangu, muy kàddu yu am solo ci li nga xamante ne ba tey moo di waxtaan bi, waaye di ñaanalaat famille boobu nga xamante ne loolu moo leen dal. Yal na leen Yàlla may li nga xamante ne moo di xol muñ. Oustaz, ñu taxaw tuuti ci li nga xamante ne nag mooy jamono. Toll nañ jamono joo xamante ne léegi yàqante, waxante lu ñaaw saa su ne rek dafa mel ni bu ko nit ñi di def seen xol dafay gën a sedd. Bu ñu demee ba tollu jamono jooju, yàggul dara ñu ngi gis benn soxna soo xamante ne dafa am borom kër. Bi mu amee borom kër nag, ay mbootam sulleeku. Yaayam bi ko jur yoru ko, waaye dafa na ne d'accordul ci sëy bi, ngi fàttali ndaw soosu démbam ba ay noonam wala ñu ko xamante ne waruñu ko woon ak yëg yëg ko. Jamonoy génnante lu ñaaw, oustaz, dañ tollu jamono ji.
Ah, inna alladina yuhibbuna an tasha al fahishatu fi alladina amanu fa lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Yàlla nee na kuy fas di jël lu ñaaw di ko def sa teg sa kaw deru moo ko jullit, na la wóor ne danaa la duma fii, danaa la duma fële. Waaw. Luy loolu? Yow yaa ngi jël lu ñaaw mbóoti jàmbur nga di ko sulli. Moo na yonent bi wax na leneen de.
Mu ni?
Nee na ida aradta an tadkura uyuba xayrika fadkur uyuba nafsika. Li nga nam mu jëlee sikku jàmbur di ko wax, am nga sikk yow. Koo gis am na sikk, maa la ko wax.
Waaye nag dañuy bàyyi seen sikk fële, làqoo ne ci sikki jàmbur. Waaye yonent bi nee na waxal sa sikk te nga bàyyi sikki jàmbur yi moo gën. Kenn dafa fekk benn waaye muy wax rek di wax rek di wax di wax. Mu ne ko yow mii xanaa amoo sikk? Mu ne ko ankay. Mu ne ko jàppal sa sikk di ci wax moo gën nga ne ci sikki jàmbur.
Ay dëgg.
Ida aradta an tadkura uyuba gayrika fadkur uyuba nafsika. Waaw. Tuddal sa sikki bopp moo gën nga ne ci sikki jàmbur yi. Waaw, sikku jàmbur kenn laaju la ko. Waaye nga ne ci sikki jàmbur rek, te koo gis mu ne sikki nit ñi nag moo fi gën a moo fi ëpp sikk.
Mooy Sénégal da nga yor siwo di lijjanti paanu jàmbur.
Voilà. Siwo sax ba yow kay li nga yor kenn, yow kay li nga yor kenn ëpp na siwo. Waaw. Sikk baaxul. Topp sikku jàmbur, topp sikku jàmbur, topp sikku jàmbur, topp sikku jàmbur. Di sulli, di sulli, di sulli. Bis buñ la sullilee nga waaru de. Bis buñ la sullilee li nga def rek nga waaru. Waaw. Te dana te koy weer nit ñi nag danañ la masa weer. Yonent bi nee na ku ne ci nit ñi di leen weer danañ la masa weer ba nga weeru bala ngaa dee incha allah. Waaw, kon kenn ku ne na suturaal moromam, kenn ku ne na suturaal moromam, kenn ku ne na suturaal moromam. Yonent bi nee na ku suturaal sa mbokk jullit fii ci àdduna, àllaaxira Yàlla dina la suturaal. Waaye ku xaawi suturaam Yàlla dana xaawi sutura incha allah. Waaw.
Gëm nañ ni doom dina ameel waajur àq, waaye nga wax dañ koy dund ak seeni doom ba Yàlla may seen doom bésu mbégte wala bésu bànneex, lu ci mel ni takk, ñi ko yor defal ko lépp, maye ko waajur bi nga xamante ne moo ko jur defu ci dara, génn mel ni day tiiñal doomam wala day mere doomam ci maye gi nga xamante ne dañ ko may te yëgu ko.
Ah, du yoon nag. May la jabar sa waajur yëgu ko, du yoon.
Waajur ju la yor.
Waa ji ma ne bu deful ci yow dara nga def ci moom dara, ngeen bañ a yem. Waaye bu la defee lii nga def ko lee kay yéen a yem. Mbaam bu la wéqee nga fay nooy def, du mbaam nga. Yéen a yem rek, dalaa wéq nga wéq ko rek. Waaye gisal fi ma mbaam mi wéq mbaam mi ba mënoon wax ne xoolal fi ma wéqee itam. Waaw. Waaye wuy jur la, kii moo la jur, looy dugg na ko yëg. Waaw. Waaye nga takk jabar ba def li ngay def yëpp ba ñu la koy ba nit ñi di ko di ca saatagaay, Ah, nga di ca bég.
sax ñu maye la.
Yow loolu jaaduwul. Wala ngay jigéen ñu maye ko la maye ci baayam yëgu ko amul jabar. Ki la maye baayam yëgu ko amul jabar. Baay mooy maye doom baa mu jox ko ko maye. Waaw kay, baay mooy maye doom baa mu jox ko ko maye. Waaye doom du dem ci kenn rek mu maye ko, du loolu dëgg. Loolu du dëgg. Kon amuloo jabar. Ki def lul amul jabar nekkaale la yor. Ko am nekkaale nag yaa xam. Ah, ko am sam nekkaale.
Kon réew mi dina bëri ñu am ay nekkaale.
Ah, kon
bëri ñoo xamante ne seen waajur yaru leen, nekkul ak ñoom, ñeneen ñoo leen yor ba sax xamuñu sax seen waajur bu baax, bés ñëw ñu may leen seen waajur génn.
Seen waajur a ngi fi nga xam nañ ni ñu leen, waaye ñi leen yar xam nañu wuy jur yi. Nañ dem ca wuy jur wa ne ko kii mooy bëgg sa doom, bu ca àndee baax na, bu ca àndul baax na. Moom moo koy maye baa mu jox ko maye. Te bàyyi dana am ngor. Ngor gu toll ne ah yow nga yar xale bi yore ko kay, yow kay mayel nag, jërëjëf. Yow mi ko yor ba mu am jëkk ba mu am góor koy bëgg, jaajëf, man ngaa maye. Kooku dana ko wax. Bàyyi ñàkkul ngor. Am na nit ñoo xam ne ñàkkuñu ngor. Waaw, am nañu ngor bu baax a baax a baax a baax, te seen ngor du leen may sax ñu koy jël di maye. Waaw, kooku nañ ko def noonu. Waaye fob rek noonu maye bàyyi jàmbur di ko yëg, bàyyi jàmbur nga maye doomam, ah yëgu ko, waxu ci dara. Ah, amoo jabar de, amoo jabar. Góor gi amul jabar, amul dara. Ndax baay moo war a maye doom. Moo ko sañ a forcé maye ko. Waaye ku dul bàyyi sañ ta may. Waaye yow looy xeebee sa baay? Looy xeebee sa baay? Parce que lu mu yàgg-yàgg sa baay la jur. Loolu bul xeeb sa baay, nawal sa baay, yëkkatil sa baay, fonkal sa baay, sagalal sa baay. Loolu moo gën ci doom. Waaye xeeb sa baay baaxul. Boo xeebee sa baay gis ko naw baayam. Waaw, te boo xeebee sa baay ba dem sa jëkkër, sa jëkkër du la faale. Waaw, cër ba mu la war a jox du la ko jox. Da ngay naw sa baay, Su ko defee sa jëkkër naw la. Waaw kay.
Macha Allah, ci kàddu yooyu yaakaar naa ne waxtaan bi am na solo, ndax lépp rek njëriñ lay doon ci askan wi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel, di ci kontaan bu baax. Waaye aussi sama confrère yi ci ginnaaw, ku ci am question rek boo xamante ne mën na ko dugal, ñu dolli ci rek mu gën a yaatu, gars yi.
Baax na de, xanaa kay mu soññaan ñu rek ci koor nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Ñu war a mën a
Amath nag, teel nga waxu koor nag de, koor gi des na de, Amath. Ah Amath, yow mu ngi bëggee koor.
Ah, koor gi de moom, jullit dafay gàttandu lu yegg seegul. Te koor yegg seegul, waaye dañ koy gàttandu ndax ñi xamul man koo préparer, ñi xam toog ñoom di ko xaar, ñi xamul nag di ko préparer. Parce que gis nga, weeru koor dafay weer wu doy waar. Da ngay gis ku weer wi feeñ, ku dégg naan sama man de sama sëriñ woorul duma woor. Suma sëriñ woorul duma woor, erreur la. Li tax weer wi weeru sharia la, ti sa sëriñ tariixa la séq ak yow. Sharia nag bu xewlee da ngay dem ca sharia ba, Yàllaa ko moom. Tariixa nit a ko moom, waaye sharia Yàllaa ko moom. Sharia la Yàlla woon. Woo weeru koor sharia la. Bu jotee wooral, su weeru koor wi jotee wooral, su weeru koor wi jotee wooral. Buñ ne feeñ na, yéeneel ci bis bu jëkk bi ba balaa fajar a jot, yéeneel woor. Neel fas naa yéene woor weeru koor wi yépp insha Allahu, waaw, ngir Yàlla. Fas naa yéene woor weeru koor wi yépp ngir Yàlla. Soo ko wooree, waxtu woo demee ba feebar dab la nga dagg, ah, bu boo wéree booy fayaat da ngay yéenewaat fay. Kon da ngay yéenewaat. Noonu ngay def. Waaye weeru koor daal, jigéen ju ci am ngànt, koor wàcc na la. Bu ngànt la ñëwee, bu ngànt la dogee, koor waraat na la rek, waaw. Jigéen ju ci woor nag ba nga xam ne nii jant bi léegi mu so, des na benn minute mu so, far sa règle ñëw, suy koor yàqu na. Benn minute moo tee jant bi so, far yow sa règle ñëw na, sa koor yàqu na. Góor gu ci gént di sëy jigéen ci bëccëgu weeru koor, génne mëniyu, su paree na dem sangu ji, waaye kooram baax na, koor ga baax na, dara nekku ci. Waaye bu fekkee dafay xalaat jabaram nag, wala muy xalaat gelam ba mëniyu mi génn, kooram yàqu na. Waaw, day sangu ji boole kooram yàqu, day continuer koor googo nag ba jant bi so. Waaye bu ñu waree dana ko fay. Waaw, bu ñu waree dana ko fay. Waaw, loolu lépp ay àttee koor la yoo xam ne kenn ku nekk da koy bàyyi xel. Bu fekkente ne fajar jot na, jëkkër ji sëy ak jabaram, di sëy ak jabaram, di sëy ak jabaram, far ñu noddu, bu roccee sàkkaraam rek am nañ koor. Waaye bu fekkee dafa daanu foofu nag, moom góor gi yëgul lu xew, na ko ndaw si bëmëx mu dali fële, ñoom ñaar am nañu koor. Waaw, na ko bëmëx mu dali fële, ndax weeru koor wi ñëw na, ñoom ñaar am nañu koor. Bu fekkente ne nag weeru koor, ndaw si mu ci boppam moo daanu, na góor gi wàcc ndaw si, waaw, ñu am koor. Waaye bu ñu àndee, kii daanu, kii ñu àndandoo ca mbir ma rek ba mu yegg, danañu fay, danañu kaafaara. Waaw. Waaye nag ku woor të du kaafaara. Ku woor të du kaafaara. Nit ñi dañuy font ndeysaan. Xam nga dañoo toll ci wér, toll ci maa ngi nii, toll ci xool leen ma. Boo ci tolloo doo xam lu la të. Da ngay defee ni bu asamaan doon wàcc, boo ni ko nii mu taxaw. Waaw, da ngay defee.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.